Saram ndeem. Yow loo am? Yow Mame Ndiaye Savon moo gën say waa kër. Mame Ndiaye Savon moo gën say waa kër. Yow lan nga am? Yow amoo saram ndeem. Lan nga am? Bu dee dañ la yónni dina leer. Bu dee dañ la yónni dina leer. Te yow ak ñu la yónni ñi yépp, Mame Ndiaye Savon moo leen gën. Yow ak ñu la yónni, Mame Ndiaye Savon moo leen gën foofu. Su ma déggaatee nga wax fii turu Mame Ndiaye Savon wala turu famille Mame Ndiaye Savon, damay toj sa cottu ndey. Kanet bi lay jël, ubbi sa lëfa ndey, dugal ko ci, roof ko ci ba mu sës. Yow bandi woo sax. Yow da ngay bandi bandilu, yow bandi woo. Yow sa data ndey waay yow. Nit ñi ñoo la bàyyi ni nga nekkee. Yow yaay kan? Yow Awoush Kitty. Rox sànq mi ngi toj sa cottu ndey. Rox ci ay bal la toog, ah, ci ay bal la toog. Te gis nga le 3, Rox bu génnee dina tojaat sa cottu ndey. Yow ñun pare wuñu ci yow, ah. Xam nga depuis barki dama ba tey dañ la coincé ci wis, ci biir wis bi. Dañ la coincé. Da doon jéem a testé. Mais bii du yooyu de. Bii du jàll. Et bii Mame Ndiaye Savon la. Jéem a testé xool. Vidéo yi da doon jéem a testé xool. Mais bii du yooyu de. Bii Mame Ndiaye Savon, savon bi la. Et bii gaynde bi la. Bii du jàll. Ñeneen nga koy def mu jàll. Ñeneen. Mais buy Mame Ndiaye Savon bi du jàll. Mame Ndiaye Savon du wax. Ñun ñooy toj sa cottu ndey. Bii du yooyu. Bii savon savon bi la. Savon savon bi. Bi bu carré bi la. Savon savon bi la. Eh, bii doomu Pikine bi la. Du yooyu de. Bii du yoo xamante ne danga leen a yàgg saaga, ñu ne tekk noppi, nga leen di seefe. Eh, bii kenn seefewu ko. Bii moo seefe seen ndey. Bii kenn seefewu ko. Bii moo seefe seen ndey. Te bu mu leen nee toog leen seen kër ba tey daf leen metti. Dina leen metti kay. Parce que du moo leen doon jox. Moo leen doon jox di, moo leen doon dundal. Bi du yooyu de. Eh, bi savon savon bi la. Savon savon bi. Da ngeen di bandi bandilu. Awoush Kitty, bii du jàll de. Déedéet, bii du jàll. Da nga doon testé. Testé bi du jàll. Xale yi dañ la coincé ba ci mbir wis bi. Dañ la coincé. Ngay jéem a bandi bandilu. Fii ñu la fi gën a doon caga ñoo fi nekk. Ñu la fi gën a doon kulunaa. Eh, fii ay kulunaa kese ñoo fi nekk. Ragaluñu de. Dañoo ne tekk di seetaan, gis lépp ci TikTok bi, xam lu fa xew. Ñu toog rek def nii. Toog rek def nii. Mais fii ay kulunaa kese fi nekk. Ay kulunaa yoo xamante ne ragaluñu saram ndeyam. Eh, dara ragaluñu ko. Eh, ñun ay gaynde lañu. Da nga doon testé. Du yooyu, ma chérie, dama toog. Damal nga toog, bii du yooyu. Eh, muy jéem a testé, mu xool Mame Ndiaye Savon lu muy def. Xam naa da doon ne Mame Ndiaye Savon dina ñëw baalu, wala soit Mame Ndiaye Savon dina toog di jooy. Déedéet, du yooyu, bi gaynde bi la. Et bi gaynde Pikine bi la. Bu mu leen nee toog leen seen kër, restez chez vous, moo leen metti. Te di ngeen gën a toog, restez, restez chez vous. Moo leen gën a metti, du yooyu. Du yooyu. Restez chez vous. Boobu la woote. Te loolu moo leen metti. Di ngeen gën a toog. Toog moom di ngeen ko gën a def. Toog ma raam. Da ngay jéem a am lu fit. Awoush Kitty, yow amoo fit. Awoush Kitty, yow doo caga sax. Awoush, doo caga. Déedéet, yow da ngay caga caga. Maanaam yow caga bu ndaw nga. Caga bu ndaw quoi, caga bu ndaw boo xamante ne nday commencé, yaa ngi soog a door. Da ngay ñëw, ñun ancien caga yi ñu jàngal la. Yow doo caga. Yow da ngay caga caga lu quoi, mais doo caga original. Du yooyu. Mame Ndiaye Savon boo ko laalaatee, dañuy ubbi sa lëfa ndey, roof ci kanet bi, di ko roof, di ko roof, di ko roof ba mu katt ndeyam sës. Waa kër Mame Ndiaye Savon yi laalaat. Anita am na temps de un mois ferme, dañuy téegal sa cottu ndey chaque jour, matin, midi, soir, chaque jour que Dieu fait. Yéen bandiwu leen sax. Bandi defoo leen ko. Tooma ram. Yow Awoush, ba ma déggaat la rek. Yow du fan yëpp maa ngi lay naan cokkaas ma. Cokkaas ma. Yow Yow comprendre nga quoi, Awus? Yow non, Awus, léegi xam nga ñuy def? Awus, jox ma yow sa numéro téléphone, ma Wave la pour nga cokkaas ma force. Awus, doo ma cokkaas. Boo leen gisee lu tax mu bañ ma cokkaas, dafay bañ ma xëcc ndeyu Jessica tegal ndeem. Loolay bañ, day bañ ma xëcc waat ndeyu Jessica bu toj cottu ndeem bi tegalaat ndeyam. Moo tax Awus cokkaasuma. Doo ma cokkaas. Ngeen di may menacé depuis barki dëmb ba tey, ñu may menacé barki dëmb ba tey, ñu may menacé. Waaw, dañoo yor sa vidéo, ah, arrêtel yow, dañ la yow fu mu nekk nii dañ la saraxe, dañ la saraxe, arrêtel li ngay wax. Ah, dañoo yor man ku yor sama vidéo kattal ndeem. Sama vidéo nee naa leen na bëri ay tatouage ci suuf, te tatouage yi na am kattal ndeem, ñàpp ndeem, dëgg ndeem. Bu ko amulee rek ba toj seen cottu ndey. Ah, te na ngeen ko dabalaa nag, na ngeen ko dabalaa. Bu amulee dabalaa la may toj seen cottu ndey. Na ngeen ko afruwaa ba mu liis, ngeen lëttal ma ko benn laxas. Bu ko amulee rek ma téegal seen cottu ndey. Foofu laa yem. Ngeen bandiwu leen sax, ngeen di bandi bandiwu. Nit ñi ñoo leen bàyyee ni ngeen nekkee waay. Ga saramarakum baa bee baa jànka dingoo. Yow Awoush Kitty, yow da ngay bandi rek te bandi woo. Nga ne yow bayoo kenn ci TikTok bi, yow ku jóg nga cottal ko. Léegi benn xale bu góor du wax ak yow. Ñun jigéen ñi léegi ñun ñooy toj sa cottu ndey. Léegi kenn dootul waxati kenn. Ñun xale yu jigéen ñi ñooy ñëw di toj sa cottu ndey. Awoush, da nga doon lambaatu, da nga doon lambaatu di jéem a jouer clavier. Eh, daj nga, daj nga, da nga doon jéem a lambaatu. Du yooyu, ma chère, du yooyu. Dama lambaatu feneen. Bii kenn du ko laal. Gaynde bi la, gaynde bi. Yaakaar ni kii boo defee sa montage, boo ko indee, gaynde bi day daw. Eh, gaynde bi tey, xoolal, tey lay gën a am fit. Gaynde bi tey lay gën a indi ay bagages am, jaay jaayam, ñu ànd ak moom. Tey lay gën a am fit gaynde bi. Gaynde bi tey lay gën a am fit. Mooma ram di caga-cagalu noonu, fekk doo caga. Yow doo caga, dangay ñëw ñu jàngal la. Ñun meer yi tojotoo yi, dangay ñëw ñu jàngal la. Yow doo caga, yow dangay caga cagalu. Yow maanaam caga bu sew nga rek, caga bu sew nga. Dangay ñëw ñu jàngal la. Imbécile, tooma ram. Maa de mu ne waaw, balaa maa dem ne sànq mu taal laay fam di naan waaw, xaw ma kii tëj na liyam, tëj na leem. Yow da nga yaakaar kooku bu tëjee kiyam, yow yaa tax mu tëj ay kiyam. Salopard. Dëmb ba koy gis muy jëm a bakku di naan xoolal bi ma taalee sama live, maa ngi am xaw ma 1 million de vues, xaw ma 3 millions de vues, xaw ma. Yow sa data nday, yow ak 3 millions de vues wala 4 millions de vues, ñun dañoo faale loolu. Et ñun keeruñu yoolu yi. Waaw, vidéo bi de boo bi ma ko dugalee xaw ma ñaata million, loolu lay jaamu. Te ay millions de vues yooyu bu nekkoon xaalis sax mu tane, mais du xaalis. Bu nekkoon xaalis sax mu tane. Moom loolu rek lay keer, moom loolu kese lay keer, loolu kese lay géem, moom loolu kese lay géem. Ay millions de vues, millions de vues. Yow ñi di xool naka la ñuy ubbee entreprise, ñi yor seen entreprise di jaay seen i jaay, ah, ñi war a dem liggéey yor seen bulletin de salaire. Yow amoo cottu ndeyam, yow saram ndeyam amoo ko. Yow i baa jànk dingoo, i baa bee, yow dara amoo ko, baa bee, baa jànk dingoo, yow dara amoo ko, dara. Yow lan nga am? Lan? Awoush Kitty, wan ñu yow loo am, wan ñu, wan ñu loo am. Fan yëpp maa ngi lay naan Awoush Kitty, come on baby, ñëwal ci man, mais nga ragal parce que boobu yaa ngi protéger Jessica. Buggoo ma indiwaat Jessica, ah, dëbba ndeyam, buggoo ko. Xam nga Jessica daf ma nam, Jessica man lay wër. Nee ko mu ñëw waaye nee ko mu ñëw. Awoush Kitty, ñëwal ci man ma xëccaat Jessica parce que Jessica Anita lay wër. Ñëwal ci man ma xëccaat ndey Jessica parce que Jessica dafa namm yi ma ko doon defaral. Ñëwal waaye. Yow bandi woo sax, yow da ngay bandi bandi lu fekk doo bandi. Lu la gën a doon caga fi nekk.
Gën a doon kuluna ñoo fi nekk. Gars yi, may fay sama life ba ci kanam, damay reer, may fay sama life ba ci kanam parce que mënuma di wax di lekk. Sama yaay daf ma tere loolu. Greffage Awus kaa ma jëndal la greffage ci Rosaza wala soit ba jëndal la greffage ci kii waay mooy femme bi nekk Italie waay, nu mu tudd? Kumba.
Waaw, chaque jour moo turam sama Soxna naa turam bi, gars yi bind.
Kumba. Kaa ma jëndal la greffage ci ñaari ñooñu, Rosaza wala Kumba. Amul greffage bu baax, greffage bu baax amul. Man jox ma sa adresse, ma jënd la trois greffage ba ci quatre, cinq.
Ba pare mu mun a
Ñooñu ñooy jaay greffage yu meilleur yi.
Na mun a duul bay bëgg a dee. Su ñëwee mu ne sénégalais abonné leen, abonné leen, ma denk yi. Ñun tamit sénégalais, ñun ñoo war a yeewu tamit. Xale bi duulkat la bu mag la, yoru lu muy lekk, yoru lu muy
Eh yow, dëgg la, xoolal Rox, dañoo kii kiyam bi mu ngi nii, gis ngeen.
Ah, ok.
Rox dañ ko, waaye dañ ko signalé. Ana mu xaaral, xaama woon leen ko. Gars yi dañoo signalé Rox ba le 3, xaama woon leen ko. Rox dañ ko signalé ba le 3. Gars yi dañoo signalé Rox ba le 3, dañoo signalé Rox ba le 3.
Le 3 kañ la?
Waaye dañ ko si doomaraam yi dañ ko signalé. Rox amoo foo compte xanaa?
Le 3 Rox du ñàkk. Ah.
Le 3 kañ la? Kañ la? Kañ la le 3? Tey la combien?
Mardi la, mardi, mardi.
Mardi dañ ko signalé ba mardi. Ñoom la doom ba raab yi toj seen cottu ndey. Ñoom la.
Muñaale rek.
Ñoom la dooma raab yi, ñoom la de. Eh Awoush Kitty, li ngay liggéey ñun dañ ko xam, dañ ko maîtriser. Te ngaa ñëw ma jàngal la. Ñun dañ ko maîtriser, mais doxuñu ci alalu sàcc. Li ngay liggéey ñun dañ ko maîtriser, mais doxuñu ci alalu sàcc, dañ ko xam.
Xaaral ma dem saw ji sax man doo ma xaraam bi.
Maa ngi live, maa ngi lay woo, maa ngi live, maa ngi lay
saw nii.
Allo, allo, dañ ko maîtriser ñun. Li ngay def nii ak sa far bi dañ ko maîtriser, dañ ko xam, mais ñun doxuñu ci alalu sàcc. Non, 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 ñun buñ doon jox, ñun buñ doon géem ci alalu sàcc, kon xoolal heure bi ay multimilliardaire la ñuy doon, mais doxuñu ci. Awus te ngaa réglé gars yi gis nga ku ci dof doflu ba dem dugg ci lien wu Awoush Kitty bi, dootoo ko defati sa life. Da ngay jékki-jékki rek xoolal li nekkoon sa biir compte rek ñu doo leen ko defati. Fatou anamu sax, billaahi doo leen ko defati. Awoush Kitty nga xamante ne buggul kenn, boppam la bëgg, boppam moom ay vie lay wër, ñag yi lay liggéeyal. Gis ngeen vie yu muy sonn di wëri yépp, ñag yi lay liggéeyal, parce que jëkkër ji businessman la, ci affaire yooyu lay yëngut, ci ay sàcc oto di ko jaay, ay dóor compte jàmbur, moom ci yooyu lay yëngu, lépp lay dóor. Ku dof doflu ba Awoush Kitty mu ne la dugal naa dara Telegram ba nga daw dem seeti, barki Seexul Xadim dootoo ko defati sa life, billaahi dootoo ko defati. Bàyyi leen gaay yi luñ leen wax, dem leen ngeen seeti, ngeen daw, yéen sénégalais dem seeti. Bàyyi leen luñ leen wax ngeen daw dem seeti. Bàyyi leen luñ leen wax ngeen daw dem seeti. Te gis nga li ngeen di dem di seeti yépp seen musiba la. Bàyyi leen loolu, baax na daal. Bàyyi leen loolu. Bu ñu leen waxee dem leen ngeen cliquer ci lii, dem leen ngeen cliquer ci léeg, ngeen daw dem cliquer, te yéen xamoo leen, yéen ci li ngeen di cliquer lii yëpp xamoo leen lan la, xamoo leen lan lan lan. Da ngeen di jikki-jikki rek seen compte yi doo leen fa fekk salaamaaleykum. Seen lépp la ñuy xam, seen lépp la ñuy téye, seen lépp la ñuy xam. Du compte kese de, lépp la ñuy xam ci yéen. Bay leen bu leen nee lii mi ngi, lii mi ngi Telegram, ngeen daw dem leen ngeen amee ngeen daw te xamoo leen lan la. Ngir Yàlla, sénégalais yeewu leen, muus leen, muus leen te yeewu. Ngan la waaye yeewu leen. Baax na daal.
Adja, déglu lii.
Ah.
Xaaral.
Moo normal, sama VPN bi su ma ko taalee, sama wifi bi dootul affiché.
Dégg loolu.
Démb laa jóge Dubaï.
Caga Dubaay bi, déglu.
80 000 laa doon yónnee sama yaay CFA.
Yokkaatal, yokkaatal, Fatou.
Moom laa ko yónnee pour mu fay location.
Déggoo.
Dégguma ko, yokkaatal.
Xaaral.
Sama VPN bi su ma ko taalee, sama wifi bi dootul affiché. Bërki démb laa jóge Dubaï, 80 000 laa doon yónnee sama yaay CFA. Loolu laa fi yoroon, moom laa ko yónnee pour mu fay
Mu ngi Samba Mbayaan, Samba Mbayaano ñuufee. Man moom sama voix bi la yóbbu, sama voix.
Yaay dama koy lijjanti.
Fay ko. Loolu moo tax man jënduma sax jàllaabe pour yónnee ko ci Korité bi, ndax yoruma xaalis. Loolu mooy problème bi.
Lii nga yoruma xaalis lii.
Bul dugg si Pour jàllaabe di koy jaay.
Awus. Jox ma Jox leen ma numéro Awoush Kitty, ma may ko benn 100 000 francs foofu, xam naa soxla na ko. Jox leen ma numéro ma, jox leen ma numéro, ma may ko foofu benn 100 000 francs foofu quoi, xam naa soxla na ko. Ku yor numéro Awus?
Ah.
Ku yor numéro Awoush Kitty, ma wéef ko foofu benn 100 000, xam naa soxla na ko instant yi.
Salaamaaleykum.
Kay man kay yoruma numéro.
Maaleykum salaam.
Awa Ciki.
Fatou, Fatou Maroc, rey nga ma Fatou, dama doon raam nii sama biir ne.
Bul daanoo crise de. Ngeen kay ne naan leen ndox bu sedd rek. Ma wax leen Gambie leen ci wax.
Anita, maa ngi lay nuyu. Man de waxuma la sax diggante, waxuma sax ñaari ñee, ñaari xarit yi xuloo, waxuma sax ñooñu. Mais yaay dafa nekk loo xam ne mooy dernière solution.
Vraiment.
Man loolu moo ma metti, yaay bu mu laal ñaar ñee bu ñu jotee dëgg la, d'accord naa, bëgg naa yaay ay ñoom ñaar ay morom lañ fii, gis nañ fi ñuy ànd, da ngeen di màttante, da ngeen di gajante, waxante lu ñaaw, xëy ànd. Mais yaay, non yaay man moom, yaay moom, yaay man waxuma la sama yaay, mais yaay jaamu sax bëgguma ko laal. Mais lenn rek dinaa ko xamal maam, na xam ne borom caq du xul, du xeex ak borom baatu neen.
Billaay, dégg loolu.
Moom fu ko neex lay dem, fu ko neex wàcc, tamponné visa, fu ko neex dëkk bi, fu ko neex wàcc, bu ko neexee fee mu nekk yaayam fekk ko fa léegi. Mais ki ko yàq, est-ce que mën na am lool si yaayam?
Ko.
Moo tax maam bu mu rey boppam, bu mu wax, bu mu def dara, moom na jël, na yëngal, na def meewam, yëngal, def suukar naan, te xam ne borom caq du xeex ak borom baatu neen. Loolu dong laa am lu ma koy wax. Fii nag ku fi weer nit, Yàlla dina la weer bu ci ko ndar kam.
Ba sa mu ngi ñëw waxati ko de.
Waaye Fatou, maa ngi lay ñaan yow, Yàlla na sa jàmm yàgg, yow da ngay dindi stress yow.
Waay yow Awa Ciki mi doomeraam la de. Awa Ciki mi.
Merci waay soxna si, merci.
Ok waa.
Xaraam la de.
Ok, merci waay.
Kooku kay dindu ay yow man kay kii lu ma ko
Fatou, ana kii boobu dugaatal ci fi mu doon ñaanee.
Mu ngi nii, man kay ay vidéo yëpp mu ngi fii, ma roof sama téléphone, man denc lépp laa denc.
Price mais damaa yoru xaalis, moo tax jënduma, gisoo ma jënd benn jàllaabe pour yónnee ko.